Cousine ba waxoon, Bintu Chati, ndeysaan, dafa gaañu, wallaay ndeysaan. Jàngale na ci université yépp, wante li mu waxoon ni ki Yàlla jiital jëme ko safara sax war na yokk cofeelam ci Yàlla, parce que Yàlla lu mu tëral rekk jekk na. Waaw, tëralul mukk lu jekk di ba ki muy wat jëme ko safara, kooku na yokk cofeelam ci borom bi moo gën. Te moom loolu la gëm. Gis nga teesam ba lam ci wax yépp, ngi def tees bu amul moroom. Ba tax na rekk kooku it jigéen ñee ko moom. Waaye itam li Sidna Ali yu waxoon ni jigéen ñi nañu tekki seen lam takkal ko góor ñu nasax ñi, jaroon na ñu ñam jigéen ñi fal leen ba xam daañu def lu sotti walla déet. Jar na ko de, ba xam fuñ ci toll. Def ni jigéenu Israël yi rekk ca jamono yu jëkk ya, ba góor ña bewee ba bew ba bew ba bew, kenn mënul dëkk ak ñoom, kenn mënul dëkk ak ñoom. Jigéen ñépp xëy def seeni réunion, seeni comité, interdire ñetti yëf: bu kenn toggal góor, bu kenn fóotal góor, bu kenn tëdd góor ci kaw lal. Benn weer lañ ko def, góor ñépp yaru, ñépp yaru. Waaw, parce que góor dafa gaaw a bew, dafa gaaw a bew, waaye bu ko jigéen nattoo rekk mu daldi yaru, dara nga ci mënul. Mu mel ni lu mat a bàyyi xel la. E su ko defee fii Sénégal la, mu mel na ñi fi jaar kenn ku ne Yàlla doxale na wóllëre sama digganteeg yow. Bu dee doomu soxna yi ñépp, Alaaji Abdul Aziz sama jàngal, mook Alaaji Cheikh Ndiaye Mabey ak Sëriñ Mamalo, tabarkalla doomi soxna lañu, ak Mohamed Yahya ak Mohamed Al Wullu Fatan, ñi ñoo ma jàngal. Ba tax na bu dee côté gànnaar walla côté bi, sant Yàlla ngi ci. Sama najaay yi ma am yépp naar lañu, ñu nga dëkk gànnaar. Waaw, ñépp wëllëre Alaaji Abdou Kan lañu, ñépp wëllëre Alaaji Malik lañu, waaye ñépp ñoo ma jàngal. Benn yoon rekk la masa am sëriñu tukulóor, mu domp ma, ma fayu. Ah, pexe amul, parce que daf ma ni ijaajul jilati, ma ni ko kenn du wax ijaajul jilati. Mu domp ma, ma fayu. Mu ni ma waxal ijaajul jilati, ma ni ko kenn du wax ijaajul jilati. Mu bëgg dompaat, ma yëkkati sama àlluwa. Waaye dafa mujj ree ba tëdd ci suuf. Ma ne ko ah, pexe amul. Tabarkalla tabarkalla, suñu waajur yépp dañ nu daan gàgganti, suñu magi daara yépp dañ nu daan gàgganti, tabarkalla, te du yàq seen soxla, ndax du tax ñu taxaw. Koo ci gis rekk ci farata la ne. Góor gi Sayar Mbay, bu ma masaan romb, dama naan doxin wii la Sidna Omar bëggoon. Waaw, c'est un gentleman.
Yàlla xam na ko. Moo denc suñu bàjjen, suñu tànt. Wallaay ndeysaan, góor gi Sayer Mbay doxinam rek jar na lu nekk. Waxuma la ni mu mane alquran ak ni mu bëggee alquran, mais doxinam rek tabarkalla tabarkalla, doxinu sportif pire. Ak ñi ci des ñëpp. Sëriñ Lamine Kebe bu la nuyoo rek nga xam ni kii xamul gopp, xamul larmet. Wallaay alluwaam rek la xam. Waaw, tabarkalla tabarkalla. Ñoom ñëpp noonu la ñu mel, ba topp dex gi, ba topp géej gi. Tabarkalla, ñi nu fi xam yépp di ay doomu soxna, foo gàgge ñu gàgganti. Alaaji bu Saaxo, Alaaji Malick Cissé mii la mujj woo, ndeysaan, yónni ko la mu ko yónni yépp, ci semaine boobu la gaañu. Yàlla xam na ko. Boo demee Waalo, sunu mag ya fa nekk, ñoom Amat Saw Ablaay, bëgg sol lu baax, bëgg sol lu rafet, booleeg seen xam-xam. Góor gi Alaaji Ablaay Sow ko jur. Gis ngeen pirim Serigne Cheikh ba toog Cheikh Abdoulaye Maguette ak Sayid Yaqub, pirim mu leen firil mësu ko firi mukk ci kaw suuf. Pirima am na weeru Yàlla te bés bu ne mel ni gàmm. Doo xam fu nit ñiy lekk, doo xam fu ñuy naane. Cheikh Abdoulaye Maguette ak Sayid Yaqub, Serigne Cheybatu firi leen piri mu mu masul firi mukk ci kaw suuf. Ñépp bàyyi seen soxla. Weeru Yàlla bés bu ne mel ni gàmmu, te nit ñi dañuy lekk ba desal, naan ba desal, tabarkal. Loolu fu kañ lay amati? Loolu mooy li nekk. Xam na bàyyi ci xel nag baax na, ndax nit ñu baax lañu. Wallaay nga ñëw Ndar, ñoom Alaaji Tijaan ñak ñile, ñoom ala wallaay wallaay wallaay. Nga ñëw Ndar, ñoom Alaaji Tijaan ñak ñile di góor góorlu, ñoom Sëriñ Alaaji Siise, tabarkalla, ku ci gën a bëgg xam-xam, bëgg sa àlluwa, bëgg sa bopp, tabarkalla, Yàlla dimbale leen ci côté boobu. Man ma nekk seen diggante rek, bu teyee Alaaji Abdu, boo léegi Alaaji Cheikh Ndiaye, ñu nekk ci lool rek, tabarkalla tabarkalla. Loolu doo ci jaar ba noppi ay fuuyu faya di la yëngal, loolu mënul nekk. Moo tax sama maam bu baax ba Seydou Nourou, damay def waxtaan ca champ de course bu Ndakaaru, waxuma bu Tiwaawan de, champ de course bu Ndakaaru. Am mag ñu dem seeti ko, ni ko duñ ko seetaan, du ko fi defee. Kon nag yow yaa ca war a dem. Mu daldi jël sëriñ Ndakaaru ànd ak moom, ñu fekk ma ca champ de course. Adduna yépp fa la ñu daje. Keroog la ma maître Moustapha Thiam notaire, mi ngi sol jàllabi bu rafet, waaw, ndax man ko sol lu rafet rekk dama lay xool. Waaw, loolu jikko sëñ Babacar la woon. Alaaji Amat Buyo dafa sol simple bu rafet bu basin te kenn gomewu ko ca rue Thiers. Sëñ Babacar di ko xool rek ba mujj mu ni ko ku la doon ñëwal mbubb bii noonu lay def, moom ku bëgg lu rafet la. Mu wax ko ku ko ñawal, waaye dafa dem ba ci kër ga rek summi ko, lem ko bu jekk, jox ko sëriñ Mamma, ni ko jox ko sëñ Babacar. Mu indi jox ko, mu ni ko déedéet, waxewuma ko loolu, dama bëgg xam tayeeram rek may ñawlu ci moom. Mu ni ko waaye boo ko nanguwul daf koy gaañ. Sëñ Babacar nangu mbubb ma. Ma dem Abidjan fekk ko fa, mu ñawal mu fukki mbubb may ma ko.
Ma ni ko déedéet, lii mënul nekk. Mu ni ma ah kay, ndax ba ma joxee sama mbubb ma sëñ Babacar ba léegi, weer wu jot ñu may ma 10 mbubb. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Waaye tabarkalla tabarkalla, ci situation bu mel noonu boo fa jaaree, Xaaj Saydu Nooru ñëw àndandoo ak Sëriñ Ndakaaru Ibrahima Diop, Alaaji Ibrahima Diop jàmbaar. Loolu xale yee ko moom, ndax xale yi dañuy dégg turu mag te xamuñu kan la, te ñoo amee héritage yu mag ñi, ñoo amee héritage yu mag ñi de. Waaw, su ko defee mu ñëw toog moom Seydou Nourou mi ngi toog, Sëriñ Ndakaaru ñëw toog, ma ñëw toog. Xanaa ñu ngay déglu pour mu ni ma waxtaan du fi amee. Mu wax leen ni suñu nee xale baa nga nële, dawal toppi ca. Yàlla du jëkki ba nga màggat mu soog lay jox, rus na ko. Kon nag bu ñu nee xale baa nga nële, dawal toppi ca, bu la rawee rekk ñàkk nga. Waaw, la cay des mooy nga di ko wax pàqu maamam, Yàlla di la bindal bakkaar. Ni leen te dama leen di ñaan ngeen am pas-pasam, ndax ñu ni dafa dëgër bopp. Baay bi dëgër na bopp comme moom, Babacar dëgër na bopp comme moom. Maodo yónni na ma ci moom mu lànk. Maodo ni ma demal jël Babacar mu dem ànd ak yow ca gaar ba ngeen teerul ma diw. Nee na ma ñëw ci Babacar ni ko jógal solo. Mu ni ma fu ma jëm? Ma ni ko Maodo ne ñu teerul ko ganam. Mu ni ma kan la? Ma ni ko diw. Mu ni ma lànk na. Ma ni ko bu ñaaree ma wax ko Maodo. Mu ni ma demal ca Maodo nga ni ko Babacar nee na moo lànk demul gaar. Nee ma dem wax ko Maodo. Nee mu ree. Ma ni ko waaw lii lan la? Mu ni ma dafa xam ki ngay teeru ji, man rekk la bañ. Mu bañ la yow rekk nga ni naa ko teeru. Mu ni ma parce que du la wàññi dara, yow sa mission la, waaye moom bu dee moom daf koy gaañ. Looloo tax mu ni la lànk na. Waaye keroog lu ne wax na ko. Nee na ndaw lu amul pas-pas rekk la bañ ci àdduna. Keroog Seydou Nourou wax na ko ni ndax kii di waxtaan nii bu ñu defoon xal ba Bamako àttan na ci dox ak tànku neen ba Bamako. Keroog lu ne wax na ko. Photo yaa ngi. Waaw waaw, Yàlla xam na ko. Photo yaa ngi. Ah, keroog lu ne wax na ko. Keroog lu nekk wax na ko. Sëñ Babacar nag dafa gërëm Sëriñ Ndakaaru piir. Bés ma dégg ko. Nee na ma bi sa maam dogee, te loolu yéena ko moom de. Nee na bi sa maam dogee, ne ñett ma seet si. Góor gi ma jama Jóob di maam di bàyyi ci yow. Naka la agsi ni ma gis nga kii nga suul, na nga konte ci moom, moo la mën a lépp, waaye boo konte ci ñun rekk ci suuf nga jëm. Nee ma toog, commissaire bi agsi, tubaab la, ni dama la soxla. Ma ñëw, mu ni ma bu dëj bi ruusee demal sa yoon, Fi toog mukk, ndax sa njaboot ñëwaguñu, ca kanam la ñuy ñëw. Sa njaboot ñëwaguñu, ca kanam la ñuy ñëw. Te dama lay yëgal ni sa baay àddiya dundalu ko, dañu àndoon ak moom, kenn amu ci dara, Yàlla rekk a leen boole woon. Ma di la nettali ni mu daan dunde. Gis nga commerce bi ñu ni woon bàyyi na ko, bàyyiwu ko, daf ko mujj di doxal digganteem ak tubaab yi, benn taalibe bokk ci, ba ci la daan dund. Commissaire bi wax ko ko, ba ci la daan dund. Carnet yaa ngi fi, muy jëfanteeg ñoom, kenn du ko fekke, ndax ñi mu àndal mënuñu ko dundal, ndax kenn amu ci ñaar dërëm ci sa poche, Yàlla rek boole. Kon nag li ma lay ñaan mooy defal effort, bu fekkee bor am na ci nga fay ko. Commissaire bee ko ko wax de, mu ni ko, mu sant ko lool, mu ni ko dinaa la indil carnet yépp nga xam fu ñu tolloog moom, ndax àddiya daawu ko dundal mukk. Ku la wax ne àddiya ko dundal waxul li am. Ne mu dem gàddu carnet yépp won ma ko benn par benn, ni ma nag bàyyil ma lakk ko yépp, waaye nga warlul leen ni bor yi leen Maodo ameel dinga ko fay, ndax yow loo wax rekk def ko, nitu dëgg nga. Nee na ci 3 at laa fay bor yi, lu ma forte rekk def ci, lu ma forte rekk def ci. Nee na ba ko ñetteel mooy Sëriñ Ndakaaru. Ne benn xale lu góor rekk la seen buy ñëw boo xam ne tabarkal la, ku jekk la, te it mu ngi ci diggu dooleem. Nee na ndeke Alaaji Ibrahima Jóob la. Nee na ba mu ñëwee nuyoog man ba noppi ni ma dama fi bëgg a toog wéttali la ba dëj bi ruus. Nee na gëmewuma ko sax, ndax boobu miinuma kenn. Ne mu di ma wéttali, di ma wéttali ba ni dëj bi ruuse, ñu àndandoo dem. Tabarkal. Pour wax la ni nit fokk am fu mu jaar, loolu mënul ñàkk. Te dafa am lu Haj Mansour Si masa wax. Dama am maam mu nga xam ni dafa boole ñaari ceddo, ceddo Siin ak ceddo Saalum. May dem di gane ji Alaaji Amadou Dem, ma ne Alaaji Usmaan Kan teenu ko yóbbaale, mu xoromalal nu yoon wi, parce que moom gëmul dara, jàngul basin mi mara, jàngul ABC, te ceddo la ci boppa, kawaru boppam ba ci weyam. Bu ko defee rekk li ko Yàlla may mooy bu waxee rekk dangay waaru. Mu ni ma daal boobu moo baax, ma dem jëli ko nag, ñu dem seeti Alaaji Amadou Dem. Waaye dund na 100 at ak lëf te tàyyiwul fenn. Te itam kenn xamul ceddo bu tol noonu te amul lu dul xariti waliyu, kenn xamul lool lan. Ki mu gën a xaritool ci àdduna mooy Haj Mansour. Tey ceddo ci biir di ceddo ci biti. Benn bés mu wax Haj Mansour ni ko Reeloo naa Sëriñ Babacar. Waaw, nit ku mën a wax lu reelu la nag. Haj Mansour ni ko kon de di nga dem aljanna, ndax ku xam kooku yenam ni mu diise, ku fexe ba mu ree rekk di nga dem aljanna. Ndeysaan, pour wax la ni mag ñi foye wuñu seen dund, foye wuñu seen dund. Waaye mësuma gis mukk ku mel ni Maam Kalidou. Alaaji Amadu Dem nag dinu waxtaanal, moom nag waxtaanam jar na lu nekk ci kaw suuf, parce que dafa lewet te dafa bare xam-xam. Dafa lewet te dafa bare xam-xam. Maam Kalidou ni ko waaw Alaaji, est-ce que yonent bi bu dellu si woon yi mu digal nit ñi doo am yu mu ci bàyyi? Mu ni ko luy loolu? Mu ni ko dama dégg ñu ni daf daan wax ni arab bu bëggee dem gannaaw kër ca àll ba la koy defee. Te léegi defe naa kenn mënul dem gannaaw kër àll, loolu kenn mënu ko. Mu ni te nee na ajam moom sañ na dem gannaaw kër ci biir këram, ndax loolu bu dellu si woon du ko dindi. Ma ni ko mais ku demay dellu si. Ma ni ko ku dem mooy dellu si. Ma ni ko ndax kii toog rekk wane na ni yonent bi demul. Wallaay ndeysaan, keroog Alaaji Amadu bëtam sax taana, ndax dafa bég. Wante wax la boo xam ni ni mu amee solo dafa ëpp, ndax lépp lu ñu tere woon ñoom jamono koy def, te ñi koy def ci jamono seen njaboot lañu. Loolu ñoom buñ ci sàkkul pexe fu nit ñi jëm. Ñooñu loolu buñ ci sàkkul pexe fu nit ñi jëm. Parce que Maodo dafa xëy ni tool bii ngeen may bayal, xam ngeen ni dundaluma ñaari fan, waaye daje bi ngeen fii daje pour xamante moo jar lu nekk. Dama bëgg bu mbay mi noppee nag ngeen ganeente. Ah, ñu def loolu, kenn ku ne dem gane ji moroom ma 3 fan. Waaye am ci ku ñëw nag juum di tagg jabaru ka mu gane ji woon. Maodo ni ko bu ko defati mukk ndax du kersa. Ni ko bu ko defati mukk ndax du kersa. Waaw, ni ko jigéen jabari jàmbur kenn du ko tagg ci pénc. Waaye seetal ndigal boobu ni mu rafete ak ni mu jaare yoon, waaye jamono dindi na ko. Jamono ko dindi, ndax boo dégloo rajo ci tagg jabaru jàmbur foog nga dégg ko. Looloo tax ñoom ñu wàcc seen waajtaayu lu mën a sowe njaboot yi, parce que la ñuy digle jamono dafay ñëw ba dindi ko. Loolu bu fekkul nga waaj ko, mara day taale sa njaboot yëpp dañuy gaañu. Dama lay laaj léegi ndax nit dana tagg jabaru jàmbur ci pénc walla déet? Dama koy laajte ci rajo yi. Moo tax ñoom fokk ñu sàkkal nu pexe fu nu mën a jaar baraw, ndax itam nu dem safara seen gàcce la. Kon nanu fexe ñoom ba nun nu dem àjjana rek, looloo ci am solo. Ah, parce que dafa wax ni du kersa, waxul ni dafa araam de. Waaw, sew sew la, sew sew la. Dafa wax ni du kersa, te kersa ci yi yéeg la bokk.
Bu yéegee loo ci mën? Istibdaalu qiimatin bi qiima, kooku mën na bañ nekk, ndax Yàlla itam dafa am lu mu tudde valeuru valeur yi, te muy dund. Dund mooy valeuru valeur yi. Bu ko defee valeur yi soog a ñëw, te mooy jikko yi. Mais dund mooy valeuru valeur yi, valeur yi soog a ñëw, te mooy jikko yi. Dund mooy valeuru valeur yi, valeur yi soog a ñëw, te mooy jikko yi. Te comme yonent bi nee na valeur yi daañu yéeg, ah, bu kersa yéegee loo ci man? Fooy jëleeti kersa? Ah, looloo ci nekk. Bu barke yéegee fooy jëleeti barke? Di nga gis ku denc milliard ci banque bi, gis kuy fayu 100 000 francs par mois, gën ko dund, ëpp ko noflaay foofu. Kële fu mu toll ñu ngay yónnee kayit, yaa def lii, bind lii, dugg fii, kaay fii, seet kii, nangam nangam, seen milliard bi muy def nii, yéen lu ngeen ma def nii, lii lan la rek. Abadan abadan, milliard bi rey ko, alak ko, abadan abadan abadan. Waaw, kii moom di fayu 100 000 francs par mois, bu dindee fay ci courant, fay ci ndoxam, la ca des mu jënd ci suukaram, moo ko waa këram ñu kontaan, sant Yàlla, julli seen tàkkusaan ak seen timis. Waaw, seetal loolu. Moo tax bu barke yéegee rek barke yéeg na. Waaw, nit ko am xaalis def ca banque ba te du noppalu mukk, bés bu ne ñu woo ko, kaay luñ may doye xaw ma ko, signal fii, est-ce que yaa moom lii, moom ma lii, déedéet. Ah, loolu kenn mësu ko gis ci àdduna. Dinga ci dema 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 dem ba dootoo xam foo ne. Kii moom mi ngi ak 100 000 francs, dina ci di lijjanti weeram ba weer wi jeex, mook waa këram, kenn du leen topp dara. Moo tax bu barke yéegee rek àdduna tukki. Moom la Maodo di wax ni jikko yépp dana yéegi, ne daañu dem ba jafe ni gaynde jafe ci àllu Jolof bi. Te ne bu jëkk boo fa jaaree rek gis gaynde, waaye nee na léegi mën nga fa jaar ba génn doo gis sa wund. Waaw, seetal loolu. Moo tax jikko yi dañuy yéeg benn par benn, benn par benn, benn par benn. Sama benn sët ak mu koy wax ni ma bu njëkk da nga baaxoon, waaye léegi baaxatuloo. Ma ne ko da nga jaawale ñaar yu bokkul. Lu ma ñaq ba ma ko laajee ma jox la ko, waaye lu sang ñaq may ma ko, patrimoine la, kenn mënul fexe ba ma jox la ko. Moo xam taasu ataaya la, moo xam baraade la, moo xam bone la, moo xam mbaxana la, moo xam mbubb la. Lu mu nit ñaq ci barke Babacar Sy may ma ko, ku wóolu ma may la ko, nga dem àllaaxira. Duma ko may kenn ndax patrimoine la. Wala tax ndeysaan. Wante mag ñi liñ fi bàyyi ku ko jariñoowul, àdduna bu tukki la, àdduna bu tukki la. Te duñu joxe mukk lu ñu gëmul, te lu ñu gëm rekk faj na soxla. Keroog manifestation ñoom Ablaye Wade ba, man mi ma yónnee ne Ablaye bu mu génn, walla bu génnee ba wax soxlaam ba noppi nañ ko yóbbu wut fu ñu ko làq. Man mi maa ko wax. Manifestation bu metti la. Man leen ñaar daal na ngeen ma leen nëbbal, na ngeen ma nëbbal Ablaye Wade te nëbbal ma Ousmane Ngom. Sama waa kër nag bu fi kenn des, na ñépp dem ca manifestation ba. Waaw, ñépp. Lenn rek laa leen mënal nag, benn affaire rek laa leen mënal, mooy bal du tàkk ci dëkk bi. Waaw, Fetal yépp um naa leen ci kàttanu Yàlla. Dama leen di laaj bëccëg boobu ndax dégg ngeen bal bu tàkk. Te booba maa nga sol sama chapeau, soluma grand boubou, soluma manteau, chapeau pire la sol, chapeau. Waaye kenn déggul bal bu tàkk keroog. Te maa ngi ko jële ci Xaaji Omarul Fuuti, Yàlla xam na ko. Ndax sama maam yu baax yépp Cheikh Al Hadj Omar la ñu amoon, amuñu woon keneen, amuñu woon keneen. Te dañ ko wóolu woon, te dañ ko wóolu woon, dañ ko wóolu woon. Ah, sama turandoo moom it noonu la mel, Cheikh, Yàlla xam na ko. Te mag ñi duñu parparloo mukk. Nekkoon li Lamartine wax ci yonent bi du ko wax, kon du ko sañ. Li mu wax ni alquran aaya bu nekk constitution la, ak li mu wax ni demal leen ma fa ñuy natte góor ñu mag ñi, ngeen jéem ma fa won ku gën a kawe Muhammad. Bu ngeen fa demee du ngeen ko gis. Muhammad Muhammad rekk la, kenn fekk ko ci. Te Lamartine ko wax. À toutes les échelles où l'on mesure la grandeur humaine, quel homme fut plus grand? Moo ko wax. Te chrétien la, waaye du parparloo, parce que xam na ni alalu Yàlla la. Looloo tax yonent bi wax ni nañu ma dimbale sama xeet, ku ci parparloo nañ ma ko génneel, ndax duma ko mën a sowe. Laysa minna man daa ila asabiya, laysa minna man daa ila asabiya. Ku parparloo rekk nañ ma ko génneel, ndax bokkul ci sama xeet. Ah, loolu mooy li ci nekk. Sëriñ Fàllilu nee na ma Cheikh, ma ni ko Mbàkke, mu ne ma mësuma gis mukk mel ni sëñ Babacar Sy ci sàmm wëllëre ak xam àqu jullit. Mu ni ma ci moom rekk laa ko gis. Mu ni ma tekkat tubaab ba ma booleeg moom, gouverneur du Sénégal. Dama dem Ndar seeti ko rekk. Mu ni ma ndax bi ngay ñëw jaar nga ci sëñ Babacar? Ma ni ko déedéet. Mu ni tekk ba mu yàgg ni ma ndax may nga ma ma wax la benn baat? Ma ni ko waaw. Mu ni ma njuumte la, njuumte la, ndax jamono ngi ñëw bu nga xam ni soo deful ak moom nii rekk jaboot yëpp daañu gaañ. Mu ni ma ma wàññeeku dem ci sëñ Babacar fekk fa gor rekk. Neen lanu waxante yépp mu fas ko, ma fas ko. Yow mi xamuloo lan la te moo la jur. Mu ni ma Yàlla dogalit mu def la ci gën, def la sama digganteeg moom, ngay intermédiaire bi. Keroog lu new digal na ma ko, lu nekk digal na ma ko ci kaw suuf, Yàlla xam na ko. Pour wax la ni tubaab yi it am na ci ñu baax ñoo xam ne dañoo xam àdduna, am na ci ñu baax ñu nga xam ne dañu xam àdduna. Te fa tabaarakallaahu Yàlla daf may dimbali ma di ci am ay xarit. Ci ñu baax ñi kay ma di ci am ay xarit rek yoo xam ne dañuy mujj mel ni doomu ndey ci sama wàll. Yàlla xam na ko. Dama toog ba mujj ma ni Jàng kaamil ak yii yëpp baax na, waaye sabab lu farata la. Te awma lu dul benn 500 000 francs ma def ko capital, waaye fokk ma jël ci billet, te bu ma ci jëlee billet 300 000 ciy des. Ma jël billet rekk, jël 300 000 yi def ci sama poche, dem Paris, toog 3 fan. Am ñu ñëw ni ma dafa am kilifa yu la soxla, ndax dafa am lu ñu bëgg liggéey te dañu wut ku ñu ko bokkal. Ma recevoir leen, ñu wax ma projet bi, ma d'accord ci. Man leen wante dama am kilifa, Abdou Diouf mooy chefu gouvernement ba, Senghor ay président bi, bu ñu joxewul ndigal duma ci dugg. Ma jóge fa ñëw Dakar, wax ko Abdou Diouf, mu ni ma matul nga di ko wax président, dinaa la bind lettre pour joxe accordu gouvernement bi. Mu bind lettre bi jox ma accordu gouvernement bi. Te booba fekk ñu ci situation boo xam ni fii politique, situation politique, nit ñi xaajaloon nañu ñaari xaaj. Ñii ni Abdou Diouf ay remplacer Senghor, ñii ni Ablaye kii Babacar Ba mooy remplacer Senghor. Ñu nekk ñaari groupe. Abdou Diouf am imprudence bindal ma lettre. Ñi ko contre nag kontaan, ndax ni mën nañu dëgg ci lettre bi boole ko ak Senghor. Pour wax la ni kuy noppalu ci àdduna amul. Ci bëccëg bi la Abdou Diouf yéege ni am nañu contacté Senghor, bu wax ko ni ko Abdou dafay comploter ak Cheikh ba bindal na ko lettre. Lettre baa nga ne la ñuy préparer parce que Cheikh dafay dellu Paris. Abdou itam xalaat loolu, ma xaar xaar lettre bi jotuma ci, ma continuer dem aéroport. Ca aéroport la ma Abdou téléphoné. Il est très malin, il est très malin. Mu ni ma maa ngi lay yónnee ci lettre bi, dafa tardé waaye dina ñëw suba. Ma ni ko ku koy indi? Mu ni ma Babacar Ba. Xam nga kon buñ ko taxalee taxal Babacar, kenn mësul gis lu mel noonu. Waaye ba tey rek lettre bi indi ay difficulté, parce que Senghor itam moom itam kenn du ko fi romb. Wante mujj na marché, tabarkalla tabarkalla. 300 000 francs la woon, ma doxal ko, bokk kook ay nit ba jënd ca loo xam ne amul benn solo, di ko jaayaatuwaat. Pour wax la ni toog rekk kese kese baaxul de, toog kese kese baaxul. Ma dem jënd ci loo xam ne ni mu ñàkke fayda, ñu ni ma dangay dawal 300 000 francs yi, danga gis benn banque mu di la fayal tuuti tuuti. Ma gis benn banque mu fayal ma ba fayal ma 1,5 milliard. Ñu ni ma nag foog nga yokk ko parce que dafa tuuti fii, dafa tuuti nangam nangam. Ma soog a dem nag ca banque bu mag ba wax leen ko. Sëñ Babacar naj leen. Ñu ni ma loo bëgg? Ma ni 10 milliards la bëgg. Ñu ni yaa ngi dossier? Ma ni waaw. Ñu ni jox ñu dossier bi. Te Nga dem ba ci suba nga dellu si. Ma jox leen dossier bi ci ëllëg sama dellu si. Chef bi ni ma li nga bëgg ci sa affaire bi 10 milliards defaru ko. Kon daañu la jox 17 milliards. Ñu jox ma 17 milliards. Ma continuer sama liggéey. Ñu ni ma nag ñaari délai fi am, délai 20 at ak délai 7 at. Yaay tànn bu la neex. Góor gu mag gi ma àndal ni ma doomu daara du jël boru 20 at. Jëlal bu 7 at bi te nga takk sa biir. Bul naanati ataaye, bul jëndati chocolat ba ba nga koy fay. Ma dégg waxam ci juróom benneelu at ba laa ko fay, mu jeex tàkk. Pour wax la ni sabablu sabablu la tudd. Tabarkalla tabarkalla, mu faf nekk amitié sama diggante ak ñoom bu la kenn mënul nettali. Booba ku bëgg ma boole la ak ñoom sax dangay ñëw wax ma ko, ma boole la ak ñoom. Benn bés Ali Sow ak may dégg benn banquier dajeeg moom, li ko seen doomu sëriñ bi li mu jël mënatu ko fay. Mu ni ko fay naa ko. Mu ni ko man la sant ba fay naa ko, jeex na. Mu ni ko nga ni? Mu ni ko man mii maa ko fay, man la sant fay naa ko, liggéey na ko ba mu jeex, fay na ko. Benn 15 bu ma amee nit amul. Lu nekk nag ñu def ko ci, lu nekk ñu def ko ci. Waaye mayit tabarkàlla gis naa ni dëgër bopp lu am solo la. Wallaay mujj gouvernement bi ñeema ci, ñeema ci façon boo xam ni ne voilà affaire bi dañu bëgg bokk ci, ndax defoon nañ ci 2 milliards, mu bëggoon ministère des finances am ci représentant, ministère état am ci représentant. Ma ni mukk, lu ngeen dugg mu yàqu, lu ngeen dugg rekk mu yàqu, Yàllaa leen alak rekk. Waaw, ñu wax wax, ma ni mukk. Ñu ni kon ñu porter plainte. Ma ne ay ci premièrement man li ma gëm ci mantiqu daara mooy régime bu amul légitimité kenn waru ko ragal. Man loolu la ma mantiqu daara def. Ñu defe ni damay fo, ma jàpp ci lool rek ba mujj ñu fekk si ma. Waaye man li ma gëm mooy régime bu amul légitimité, forcer nit, nit ka nangu ko, c'est que nit ka amul kilifa. Maa la ko wax. Régime nag bu amee légitimité, su la waxee delloo ko ci sa avocat, sa avocat jël contact ak justice, lu cay seen dëgg ñu jox leen ko, lu cay sa dëgg ñu jox la ko. Wante régime bu amul légitimité bëgg la rekk booleek prince beeg ay yëf yu kenn xamul soow la tax ngay lox ci loolu, jullit du ko def, parce que jullit Yàlla la am te Yàlla def ni nga gëm ko. Loolu mooy li nga xam ni moo nekk, loolu rekk la, du leneen. Façon yëpp noonu laa koy liggéeyee, façon yëpp, parce que caaxaan baaxul. Waaye dafa mujj ñu def réunion nag, réunion juboo, waxtaan nangam nangam. Waaye man loolu laa xam. Ba ci Senghor am na projet boo xam ni dañ ko ni loo mën a def pour opposer ci nanga ko def, parce que dana amee solo te wóoru la ndax Cheikh dafa bëgg nekk chef d'état wala déet. Waxuma la man, mais sama wundu sax bëgguma mu nekk chef d'état. Sama wundu laa wax, waxuma la man. Yàlla xam na ko. Ndax je tiens tellement à ma liberté, je tiens tellement à ma liberté que kenn mënul fexe Ba ma nekkal la chef d'État. Mënul nekk. Yàlla xam na ko. Waaye nit yi soo fii rek, ah moom kay lii nangam lii nangam, loolu yàgg na fi. Fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi. Yàlla xam na ko. Wante Xaadima Jaxate Kala li mu waxoon te delloo ko ci Abdul Aswadi Duali, Abul Aswadi Duali, moom mi bëgg a protéger kàddu. Xaadima Jaxate Kala daf daan def bu mag ñi teewee mu ni leen dimbale leen ñu, ku jàngul ci yéen na tëye gémmiñam. Te ñépp dañ ci mujj d'accord ak moom, parce que wax yombul, wax yombul, wax dafa jafe, wax yombul, wax dafa jafe. Moo tax Sëriñ Muniru nee na di nga ñëw ci pénc fekk fa koo xam ni ku ko jox micro bu waxee pénc ma tas, ku ko ko xañ pénc ma tas, ndax dafay mbokk ñépp. Waaye bu waxee àdduna tukki. Loolu moo fi nekk ba léegi. Tabarkalla tabarkalla, kenn ku ne war a bàyyi xelam ci boppam, kenn ku nekk war a seet lu mu mën a liggéey mu liggéey ko, kenn ku nekk bañ a xeeb ñaan digganteem ak boroomam. Maa ngi am benn mbokk bu nga xam ni moom ca kaw la jóge rekk daanu ci suuf, te ku ko ëppoon chance amul. Ma ni ko bu ma nëbb, wax ma lu la dal ba lii am. Mu ni ma dama jànni sama yaay. Mu ni ma dama jànni sama yaay. Ma ni ko loo doon def ba jànni ko? Mu ni daf mu wutali woon saafara, indi ko ni naa ko sangoo, ma fil ko. Ni ko yii yëfu caaxaan rekk la. Mu ni ma ci laa tàmbalee nii di alku ba nii nga ma gisee ma alku ba faaw. Pour wax la ni sago sago lu am solo la. Waaw, sago sago lu am solo la, ànd ak sago ci lépp. Te looy def rekk nga jiital ci sabablu. Boo ñaanee ba noppi nga sabablu, waaye ñaan ba noppi tëdd ca taatu garab ga, kooku baaxul, kooku baaxul. Bi ci des moo di man wàllu politique lu nekk def naa ko ci, wante li ma mas di xam mooy amul benn régime buy am barke te du dafay tegu ci légitimité. Te parti politique yi une partie rekk lañu ci réew mi. Daara yi une partie rekk lañu ci réew mi. Réew mi umma la. Moo tax loo ciy def rekk d'accord ci ak umma bi moo koy jox barke. Sinon ku ne mën na tappale, waaye tappale du joxe barke. Tappale du joxe barke. Moo tax ku ci bëgg a dimbali sa nit danga koy encourager ci mu jaar ci yoon, danga koy encourager ci mu am légitimité. Loolu il le faut absolument, parce que moi j'ai vécu ça. Dem naa ci élection gagné ko, ñu sàcc ma, mënuma ca dara. Ma àndandoo ak ki may conseiller, mu ni ma Yàlla la ko defal. Mu ni ma boo gagné woon rek alku ci làmmiñam, ni ma soo gagné woon rek alku, te avocat la moo ma ko wax. Ñu nga ànd jëm Kaolack, mu ni ma soo gagné woon rek alku, parce que situation réew mi àgg na fu nga xam ni ku ko jëkk a jël fi mu nekk rek Dinañ la sikk. Yàlla dogal Mamadou Dia nekk chef de gouvernement. Ñu dem ba mu yàgg, Alaaji Maxtaan Njaay Ngari téléphoné ma ni ma dama am sa yóbbante. Ma ni ko maa ngi Tiwaawan te nga ñëw. Ma ni ko ñëwal ñu reer. Mu ni ma looy reere? Ma ni ko cere gerte. Mu ni ma kenn du wax cere gerte, baasi la ñoo wax. Ma ni ko xam naa ko, waaye dama ko rus tudd ndax tur bi dafa rafetul. Mu ni ma man nag cere bu ñu booleeg meew moo ma jaral lu nekk. Ma ne ko meew am na fi. Mu ni ma bu dee meewu boutique nag duma ko laal, meew ratt rekk. Ma ne ko meew ratt am na fi ndax sama ndey tukulóor la, pël la, te dafa sàmm. Mu ni ma kon nag maa ngi ci yoon wi, te dëgg la. Soxna Sugan dafa daan.